Waaleykum rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, groupe Kaddu Immigré, ñu leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen it, di leen wax juma mubaarak, di sàkku ci yéen nu maase ñaanal kii nga xam ne ba mu ñëwee Serigne Souhaïbou dane kii de mooy sama baay. Ñi mbokkal sëñ Touba ñoom ñëpp dañ ko xoole bëtu Serigne Momar Anta Sali. Cheikh Mamadou Bachir defal nu ci xéewal gu mag ci Cheikh Souhaïbou ba mu jógee di ko seeti ndax namm ko. Cheikh Mamadou Bachir daal di yëglu ci ay rakam ne leen ñaan naa leen ku ko soxla na nga ko fekki, ku mu soxla na nga ko fekki. Loola Yàlla barkeel ko di liggéey Cheikh Mamadou Bachir ci moom. Naka noonu soxna May Munatu Kubra nga xam ne moom Sëñ Abdou Khadre bokk ndey ak baay, mooy taawub tukki bi. Ni Sëriñ Souhaïbou bu meloon ci moom, tudde na ko doom, njaboot Sëñ Tuubaa gépp tudde nañ soxna May Munatu Kubra, mook Sëñ Abdou Khadre Mbàkke ñoo bokk ndey ak baay ak soxna Xadi. Bi Sëriñ Souhaïbou xamee, bi soxna May xamee ni Sëriñ Souhaïbou mel ci moom, dafa daal di yëkkati doomam muy Sëriñ Mor May jox ko. Sëriñ Souhaïbou daal di yëkkati doomam soxna Mariama Jaxate nga xam ne mooy mag ci Sëñ Abdou Samad ak Sëriñ Amsa, daal di koy jox Sëriñ Mor May nga xam ne ñi ngi ko duppee Sëriñ Mor Soxna moom Maam Mor Jaara, fekkante wuñ laata muy gane Sëriñ Mor Soxna génn na àddina, ñu duppe ko turu baay ba. Soxna Maymuna moomu jaar na Daaru Moxti, jaar fii di kër Maam Mor Jaara, jaar Daaru Salaam, fa la mujje. Soxna si daal di jël doomam ju tedd jooju sëñ Mor jox ko ndeysaan. Mu nekkoon jëmm joo xamante maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, ndax ñoom xoolewuñ ko sëñ Touba rek, dañ ko xoole li Sëriñ Touba wax ci lamiñam, kii mooy sama baay. Cheikh Salih mu ne kii mooy sama doom. Sëñ Modou Moustapha mu ne kii laa nawlonteel, kii mooy sama nawle, doom nawle la, mooy man maay moom. Cheikh Abdoul Ahad dégg ngeen li wax ci moom, kii de am naa ci moom yaakaar. Dégg ngeen li mu waroon a wëndeelu ci daru dunya Cheikh Mamadou Mourtada, li mu waroon a futti ko di ko bay Sëriñ Abdoulahi borom dër bi. Buñ ko toppee noonu dana kii, waaye Cheikh Souhaïbou mi may ñaan ñu ñaanal ko bu baax bisub tey, maa ngi koy sàkku ci ñëpp. Moom nag da wax naan nañu fonk sant Yàlla, nanu fonk di sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, di ko bari, alhamdulillahi rabbil alamin. Daana ci def ay waxtaan yu neex te leer, ndax lu tax mun lu tax nga war a sant Yàlla. Moom ci boppam dafa wax ne gëm Yàlla bokk na ci nga gëm ne tey tey rek la fi dese, nokki goo nokki genn wuru caa tege, waxuma la ngay naan suba ci gaaw bi dana ma fekk. Ginnaaw nag démb waxoon nga ko, tey mu fekk la fi, kon tey na nga sant Yàlla. Ginnaaw Yàlla bàyyi na la ba nga fekke tey, nga sant Yàlla. Bu la fi bàyyiwaatee bu subaa, gën a la santaat Yàlla, gën a la santaat Yàlla. Moo tax mu bëgg nuy sant Yàlla. Yàlla ku mat a sant la. Noo ngi fii ci jumaay Tuubaa, ñëwoon siyaare Seexul Xadim Cheikh Mamadou Moustapha. Jàng yooyu ngeen di dégg, barabu Cheikh Mamadou Moustapha muy jàngi cosaan, jàkkaarloog barabu Cheikh Mamadou Fadal. Ci gàttal dal fii doomi Sëñ Tuubaa yëpp a ngi tëdd fii, taaw ba caat, góor ak jigéen, ñoom ñëpp. Jàmbaaram ju mag jàng na le muy barabu Cheikh Abdoulaye Lahat. Kon Sëriñ Souhaïbou ñu di ko ñaanal, boole kook di sant Yàlla, di ko santale Yàlla. Jaam bu nekk war ngaa sant Yàlla, ndax lu tax Yàlla bala fi doomu aadama it war ngaa sant Yàlla bi la Yàlla dimbalee nga mën a dajale ñaari nit ñu daje ci lu baax. Lu jafe ngoogu, lu jafe. Ah, war ngaa sant Yàlla bi nga xamee ne rëddu kër gi nga nekk lew na la domm, du tëggoo wëndeel kenn, dooroo kenn marto am ñeenti borno, nga am ko ci lu lew, tabaxe ko ci lu lew, ñu fay dunde ci lu lew, sëb sëy ak sa njaboot lépp taxaw ci lu lislaam bëgg. Kooku sant Yàlla war na ci baax, yombul di. Ah, ba loolu jàllee nga war a sant Yàlla bu baax. Nooy sant Yàlla? Bi la Yàlla dimbalee nga mën fee bàyyi garab, garab goo xamante ni mi ngi am meññat wala mi ngi am ker, nga mën fee bàyyi aw yoon, Boo xam nit ñaa ngi ci jaar, wala nga gas ab teen, wala nga bëtt robinet, way laa nga dajale ab kuréel, donte da ngaa sosu dayra, wala da ngaa sos daara alxuraan, wala da ngaa dimbali daara alxuraan, wala da ngaa ubbi groupe sax dajale fa ay nit ngir lu baax, nga xam ne tasaare woo, da ngay dajale lu baax. Tasaare woo. Am na ñu dajale groupe ngir yàq derub doomu aadama, am na ñu ubbi groupe ngir tasaare lu baax, am na ñoo xam seen groupe tasaare lislaam, am na ñoo xam seen groupe bu ñu sañoon duutoo bëgg benn kilifa diine, doo gëm kenn, doo topp kenn. Am ñoo xamante ni ubbi nañ groupe, waaye maanaam lañ fay wane ak lañ fay waxtaane, ku toll ci sukuraat doo bëgg ñu tegal la ko, doo ci bëgg a bokk. Ku Yàlla dimbali na ba loola moom nga won ko ginnaaw, jublu ci lu ngërëmal Yàlla nekk, sant Yàlla war na la. Man de loolu rek lay ñaan, te yaakaar naa ba ma dalee ànd ak yéen ba nëgë ni Iblis de du ma naagu de, ndax moom kenn sañuta naagu ci moom. Waaye yaakaar naa benn doomu aadama boo xam mas naa laa jël suuf di la tàggale nit ak naan la bàyyil diw. Mbub ma nga sol nag bu ma neexut sañ naa la mbub mi de booy ñëw ci groupe bi bu ko fi indi mbiram it bu ko waxtaane. Waaye itti doomu aadama man fu nit ñi tàgg daggatoo tasaaroo, kooku intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy dajale leen lépp lu ma xam ne lu baax la, ma yaakaar ko, ma indil leen ko. Ba ci tey ji lii may sàkku, bëgg ngeen ñaanal Seex Souhaïbou Mbacké te fam ne, ak ngeen sant Yàlla, sant Yàlla, Yàlla ci boppam ñu sant ko ci li mu nu fi bàyyeegun, te am na suñu moroom ña nga ci armée la, loolu ñu sant ci Yàlla sant bu wóor, ndax fa nu jëm dara dafa dul doy. Bu ngeen xoolee démb Cheikh Mamadou Mountakha tuyaaba rek lay sàkku, tuyaaba Cheikh Mamadou Mountakha tuyaaba rek lay sàkku. Mi ngi liggéeyal boppam, xam na fa mu jëm, xam fa mu jóge, xam fi mu toll. Kon ne loola nag sañ nañ ko caa roy lu ñu xalaat ne lu baax la, ndax bu ko neexoon ne man fekk naa fi lu tasaaroo ma dajale ko, doy na. Muy Hizbut Tarqiyyah tasaaroo woon nañ mu dajale leen ba tey ñi ngi mel ne mburoog soow. Seetal loolu, bari woon na ñoo xam jàqoon nañ jaaxle, mu yónnee fa seenum njaal ca seen yaakaar bañ jaaree ci géej ga dem ba faatu, mu yónnee fa njaal mu takku. Am na ñu amoon naqar ak tiis ndeysaan ci 8 mars mu yónnee fa ndeysaan. Kon ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal te xam ne fi mu teg tànkam nañ koy jéem a roy rek, bañ a toqi bañ a tàyyi. Maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal ajjuma ju barkeel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.